Ndax man damaa yàgg ci set laata ñu koy digle, laata ko docteur yi di ko digle, ki lañ ci yàgg ci set ak di bàyyi xel xale yi bu baax a baax a baax a baax ci wàllu googu. Waaw, di bàyyi it taq-taq ci kër gi, di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi yor 171 dong. Waaw, ndimbalu suñu borom ci la ko suñu borom defee, ndax man damaa yàgg ma ko yàgg jël xalaat boo xam ne nii damaa yàgg taxaw temm ci duma wéeru ci kenn. Loolu it yàgg na. Xëy na bi ma ci dogoo nag mooy bi nu ne dañuy récupérer xale yi ci mbedd mi, muy 2017 bi ñu ko waxee booba laa ci dogu daal, ne man daal pësatuma de am donga buy yalwaani añ ak reer. Ndékki nag loo man it ñoo man it danaa leen jëfale jële leen ndékki noonu. Téere it du ma waxati kenn doomam mu jënd ko, man maa ngi loolu lépp maa koy gàddu ak alliwoog yëpp. Nga Yàlla du moom day bind nit, bind ko wërsëg. Yàlla it nag dañoo xañut lam nu jox ca la ñuy jël di ca def. Ak it ñu ñuy jàppale nag ñoo xam ne seen doom dafa nekk ci daara ji, ak ñoo xam ne nii nag daara ji bu ñu soxlaa ay kaamil dañ koy jàngaloo daara ji, di jàpp ci daara ji bu baax a baax. Rawatina soxna Ayda Diallo moom sëñ Cheikh Béthio Thioune ak sëñ Cheikh Ndigal Sène moom Njàmbur Siin, ñoom dañuy jàpp ci daara ji bu baax, ak sëñ Modou Mbacke Diaw ca Kër Maalum Diaw Saloum, dañuy jàpp ci daara ji bu baax a baax a baax a baax. Ak it nag suñu wërsëgu bopp wu nu am, ndax bi Yàlla dogalee ba président wax ne dafay retiré, dafa te na élèves yi toog, ma xam ne booba laa jëloon disposition bu ne nañ tëj kër yi, man ma kii, ndax booba fekk am na lu ma yor waroon koo jëmee ci sànc, waaye dama ko bloqué ngir fas ko yéene def ci dong xale yi ngir ñu mën a toog ci kër gi, des ci kër gi, nga xam ne duñ génn ba dara di leen toppe fenn di ñëw di ko wàll waa kër gi. Waaw, saa suñ xëyee bis bu set dañuy jàng benn kaamil ak 41 yaasin, def ko ñaanal ci réew mi, ñaanal ci njiitu réew mi ak ñi dëkk réew mi, balaa bi it bañ fee lor lor gu metti. Loolu ndax lor mu mun da ñàkk, ndax siburu rek day am ay nit génn àddina, rawatina balaa bu mel nii. Waaw, loolu mu mun da ñàkk, waaye nag ñu ñaan mu woyof toy. Waaw, baax a baax. Am na ku ñuy wax Alaaji Moustapha Seck, am na ku ñuy wax Xaarim Gueye, moom itam indi na ci daara ji, Malick Fall ak Dame Diop, ak ku ñuy wax Ablaye Dia moom mu Sénico Dakar, moom itam indi na fi ceeb bu bari. Wax dëgg Yàlla, ceeb boo xam ne nii lu mu néew néew, ñun xam nga daara ji suñu daara ji saakub ceeb bi 2 fan lañ koy sóor. Waaw, andi na fi 10 saako, xam nga kooku kon fukk 20 fan jël na ko, jàppale na ko daara ji. Waaw, kon nag ñu ngi koy sant bu baax, di sant ñëpp nag. Ñu fi jàpp.
Fan yii yàggul dara ñu dégg say naataango yu yor ay daara di wax ne situation bi bu continuer dañuy delloo doom yi ñu leen dénk. Yow noo ko gisee?
Waaw, buñ ko delloo it loolu moom dégg naa ko, waaye nag rafetluwuma ko, ndax ku yore daara, xam nga comme école ñëpp ko bokk, waaye daara yooyu yaa am volontaire yor ko, yaa war di wut nag maanaam moyen pour loolu mu tax mu sax, ndax état ni mu sonne ci feebar bi, nga xam ne ku mu dal moo lay jëli, moo lay faj, yor sa lépp, di waaj nga yàkkamti ba tax nga naa bu ñëwut ma dafay yeex ba maa ngi bàyyi dongo yi. Loolu man rafetlu ma ko. Tey ndax wax sëriñ daara yi, képp koo xamante ni bi mënutoo jàngale ngir Yàlla te bàyyi xale yi nii yalwaandoo, nga bàyyi jàngale moo gën, ndax ah lépp àq la, lépp àq la, te it àq dafa mat a bàyyi xel.
Wax ci li nga wax sànq ci wàllum daara yi, rafetlu woo sa naataango yooyu loolu ñu wax, waaye dafa mel ni cosaanu daara yalwaan da cee bokk.
Waaw, ci la bokk, waaye jamono it dafa am lu mu laaj. Xam nga li ne woon 60 mënoo ko indi 2000, li ne woon 2000 mënoo ko indi tey. Ah, xam nga nu mu tuddati, borom kër gi amul woon sax ab terrasse, néegi seng la yoroon. Maa ngi nii terrasse, clim bi tàkk. Ah.
Tout à fait.
Ah.
Waaw.
Ah, ba pare nag moo ne ma ne nag du ma moderne ñi doo nga yema yor loolu te teguwut ci dëgg. Ah, comme maa ngi moderne sama wii, ñi ma donga yi ma yor dama leen a war a moderne seen wii, mooy li jaadu. Waaw, waaye nag doo moderne sa bopp rek. Maanaam man li ma bëgg bu ma ko Yàlla mayee, mbaar mi nga duggoon léegi dama koy kilime, dama koy def, dama ciy def clim. Waaw, day tax mu ñu gën a mën a jàng rek.
Pour ndongo yi.
Waaw, pour ndongo yi.
Kon d'accord.
Néeg yi ca kaw dama ci def benn bu ne ventilateur ni ma ko defaree sama njaboot.
D'accord nga ci modernisation des daara bi état?
Waaw, dama modernisation des daara nag man maa koy def, waaye doo ñëw, doo yebal ma benn tubaab mu ñëw naa moderne di ma wax lu tubaab yi wax. Waaw, man maa koy def, moderniser sama bopp.
Maanaam yow d'accord nga ci ñu moderniser daara yi.
Waaw.
Mais bu aju ci seen xalaat yi.
Waaw, suñ xalaat ñun ak xalaatu lislaam. Waaw, du ñàkk it ñu jël ci yéen, ñu jël ci tubaab Waaw, ci ñoom tubaab yi dara la ca baax ñu jël ko, la ca des nag ñu kii ko, waaw.
ci ñoom. Jërëjëf.
Léegi wax ci xeex kii bi, yalwaan bi.
Non, des
Yow nan nga fas yéene kii ak sa mbokku Sëriñ si pour ñu bàyyi yalwaan bi ñu def lu xale yi?
sëriñ si.
Waaw, xam nga comme man yilifuma leen, ñaan rek laa mën a def, ndax Yàlla moom loo soxlaa, loo bëgg a yor, mu yoral la ko. Ndax yéen ñi da ngeen yori kër, dégg nga, di ca def dara. Ku yor daara nag, dong ya fa nekk seen wërsëg Yàlla di la ko jox, nga di ko def ci leneen, bañ ko def ci ñoom, man d'accord ma ci loolu. Te ku yor nit di ko dundal, Yàlla jox seen wërsëg. Ndax man dama fàttaliku benn bis may examiner ay jamono, may examiner li Sëñ Saliou di kii, ma xooloon ko muy 147 tonnes par weer ci daara Xelcom yi, par weer wu ne. Loolu xam nga nit mënu ko, gouvernement sax mënu ko. Ah, te kenn joxu la dara. Wërsëg, seen wërsëg la yor, moo tax mu di ko def. Comme nag Yàlla dogal na nga yor ay nit, Yàlla jox la seen wërsëg, nga war leen a dundal, xam daa fi la ilaa lay resxa, nga ban leen ci mbedd bi, ñu di la yalwaanal xaalis. Ah, buñ xëyee di yalwaani añ ak reer, la nga yor seen wërsëg nga di ko yemale ak sa njaboot, loolu riba la, baaxul. Man d'accord ma ci.
Bas ma buy ñëw, ñenn ñi nee nañ ay tooñ ñu bëri Yàlla la moo tax mu koy wàcce, ak dafa am ay durée yu ñu koy wàccee. Mën nga ci indi leeral ci Yàlla wax dëgg?
Waaw, loolu moom dëgg la, dëgg gu wér la. Saa su bas ñëwee, nattu lay doon. Te nag ñun ñoo nangu nag ne ci luy waral nattu.
Maanaam?
Bi ci njëkk mooy da ngay gis nit, xamaloo ko dara, doo ko waxal dara lu rafet. Foofu lay tàmbalee man. Waaw, da ngay gis nit, xamoo ci moom dara, doo ko waxal dara ci lu rafet. Koo xamul ci moom dara, bu ca wax dara, ndax Yàlla xamalul kenn ci kenn lenn, ki sa bopp rek nga xam. Xam nga gisoo suñu borom naa balil insaanu alaa nafsihi basiira, nit ku xam boppam la. Man xam naa sama bopp, waaye ku ma xamul nag bu ma waxal dara. Foofu la mbir yi tàmbalee. Awalan saaniyan mooy koo jekku def ko lu ñaaw. Waaw, yaa ngi dégg, koo jekku alalam jël ko, dégg nga, ñu daal cay raxas nag lu gën a bon muy pédophilie ci gone yi, góor jigéen ak homosexuel. Mu gën a mu kii li ñu koy waxeeti, kii jigéen ak jigéen, nu ñu koy waxeeti?
Lesbienne.
Lesbienne mu gën a garaawati. Yooyu yëpp ñëw nag bu boobaa nag suñu borom day la muy dajale lépp da koy dajale, moo waral mbir mi toll ni mu toll. Ndax lii xam nga kenn mësu koo gis. Ah, da nga daa gis peste mu yem Njaareem, yem Sénégal, waaye dem ba Amérique, dem France, dem Italie. Xam nga loolu kenn mësu ko gis.
Monde kay, monde entier.
Waaw, monde entier kenn mësu koo gis, kenn mësu koo gis. Loolu nag ñun ñoo ko def nag, ndax maa asaabaka min hasanatin fa minallah. Loolu daal ci lu baax fa Yàlla la jóge, waaye lu ñu dal ci lu bon ci suñu bopp la jóge, ñun ñoo ko def.
Ban yoon a gën a gaaw pour tuub?
Tuub di jéggale, di jëlale, di wax lu baax, loo mën def ko, ormal nit ñi, dégg nga, ormal nit ñi, ndax couvre-feu bi baax na trop trop ci lu mel ne feebar bi, waaye am na niñ koy defee dafay ñaaw ba ëpp.
Maanaam?
Ni ñu koy defee mooy di kar nit ñi julli ji gee, di kar nit ñi noddi fajar, loolu teguwul ci ak rafet.
Ah.
Li nga bu tere dajale càkk te bàyyi marché yi ñuy daje. Ah, nag ab jullit la, ab borom xel laa it nag. Du caagee ne da ngay def li nga war a def rek. Marché ak Sandaga, mën ngaa bàyyi marché Sandaga ajjuma, nit ñi di dugg ak génn su 8 heures ba 3 heures, léegi ko 3 heures lañ koy male.
Mo grande mosquée mënoo bàyyi nit ñi dugg une heure, une heure et demie, génn 14 heures et demie.
Maanaam problème bi foofu mooy marché ba.
Waaw.
Nit ñi li ñu dundee lañ fay ut. Te ñëpp mën nañ ñëpp.
Ci lekk ni la ñuy dundee ci ruu. Ruu dafay dund. Xam nga Cheikh Abdou Dieng moom jàng alxuraan koy dundal ruuxam, julli ci jàkkaa koy dundal ruuxam, mënu ko ci jële. État nag bu tegee dara, force nga def ko.
Waaw, mais njort nañ ne état aussi xëyul rek teg loolu.
Ah.
État njort nañ ne xëyul rek teg loolu. Parce que même si biir jàkka jooju, am na demoon nañ ba ne 12 personnes mën nañ julli si jàkka ji pour mën a jël yenn distance yi. Boobu benn la. Sunu sama njàng soriwul man. Mais xam naa ne lu xew fii rek ci jamono yonent bi peut-être mës nañ ko expérimenté. Liir nañ tuuti ñu wax ñu ne que am na ay situation yu mësoon tax yonent bi digle nit ñi yem seen kër julli.
Waaw, waaye booba raxasoo amul, booba lu ko faj amul. Comme jumtukaay, comme ñoom ñu ngi daje. Keroog barki démb, keroog bi 4 avril, lu ñu def dajewul. Ah, dañoo jël mu jumtukaay moo tax ñu daje. Waa jàkka ji nañ jël jumtukaay, nañ leen bàyyi ñu jël jumtukaay. Bul ñëw rek pression, dégg nga, bul ne bitig du bi sàngam. Man bitig bi ne sama kii, maa ko contrôlé, ubbiwut benn fan, benn bis mu ubbi bunt bi di jàpp rek, ñu jàpp ko. Ñu jàpp ko. Bi ñu koy jàpp, tabax bi mu nekk sama waajur ci nekk di leen woo, respecté wuñ ko. Ay nit buñ bokkee nekk dañuy respectante. Man moo tax man da bu affaire bu ñu ko doon ba màggal Tuubaa, dama màggal, damay toog fii toog sa jàpp sa ñaaw, du ma ñaan bukk këyit di dem Tuubaa. Waaw, ba màggal Tuubaa man du ma dem fenn. Waaw, Yàlla nag nañ ñaan nag mu yem. Waaye merloo na nit ñi.
Ci jëfin.
Jëfin yi ak pression bi ni ñu koy defee, dégg nga, mënoon nañ cee waxtaan, yemale ko 9 heures, bu 5 heures jotee mu jeex, dégg nga, bu impliqué ci ñëpp. Xam nga gouverneur lu mu am kattan kattan, lu mu yilif force de l'ordre yi, Cheikh Abdou Dieng mën naa dem ci mbooloo wax ak ñoom, dootuñ ko def. Ah, te gouverneur bu ñu ko séenee muy ñëw ak ay kii rek ñu daw. Loolu nag faw mu am respectante, faw mu am. Waaw, ndax man du ma fi jóge, Moussa Ndaw fi nekkoon, Modou Ibrahima Lo fi nekkoon, moom mi ma fi nekk dafi jóge, keneen du fi jóge. Man du ma fekk armée la ma fi jële. Ah, am naa lu ma mën a dem ca marché ba sax, taxaw ci barab yi wax ak ñoom, ñu dégg, ñu xam ne lislaam ay wax. Waaye boo ko defee ci force, tëjal wala nga joxee 10 000, dana tëj jox la 10 000. Waaye bu gisee keneen bu demee këram di jaay, ah, bu gisee kum jaay jaay.
Jërëjëf.
Bi mu amee ak léegi, bu ñu jógee ci daara ji, gis ñu ñu teg ay raxasoog ay ndox, nit ñi toog distance bi ñu wax ak yooyu.
Fii moom feebar du dugg. Feebar bi du dugg kër gi. Feebar bi du dugg, incha Allah.
Wax ji tëjën.
Lu tax léegi dox?
Lu tax loolu dañoo am saahiriyan baatiniyan bu ñu koy fege.
Waaw, léegi nag.
Saahiriyan bi, duñu la ko xoolee, baatiniyan bi moom mooy la sëñ Tuubaa waxoon sëñ Baara mu wax ko. Allahu hayyun samadun wa baaxin subhanahu soo kanafin wa waaxin wa nahnu fii kanafin manihi min kulli sarin wa asan sani musamsikina bil xiyaasi ahmada xayral ana muntaha muntaha man xaalaha fii samanil wabaay amanahu lahu minal balaay. Seen boo ko waxee benn yoon ci at mi, maanaam boo lekkoon wàccuti ku corona doo corona.
Waaw.